Asalaamaaleykum mbokku Ndakaaru, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku Ngor, Wakaam, Yoof. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq. Su ngeen déggee kàddu gi, ngeen xam ne mbir ma daan xew moo xew. Mooy lan? Mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni ñiy tagg yonent bi nekk biir Yoof ñoo koy organiser chaque année di ko def. Ñu daan ko ànd ak ki nga xamante ni nag mooy le ministre maire Abdoulaye Diouf Sarr. Ñu daan ko àndandoo di ko def fii nii ci place Mamadou Diop. Ba ren ji Yàlla dogal ki nga xamante ne nii moo di Seydina Issa Laye Samb, di le premier magistrat de la commune de Yoff, nga xamante ni moom la fi Yàlla teg ci bopp maire bi, mu ni lépp loo nga xamante ni sama mag, sama soppe, sama xarit moom la daan def di Abdoulaye Diouf Sarr ci biir Yoff, su ma ko yokkul du ma ko wàññi. Kon na tàggatu yonent bi yëpp ñëw, ñu àndandoo guddi yonent boobu nga xamante ni moom la Abdoulaye Diouf Sarr daan defal tàggatu yonent bi. Man Seydina Issa Laye Samb dama koy jël di ko defal tàggatu yonent bi nga xamante ni ñoo nekk Yoff yëpp. Bis boobu nag jàpp nañ ko incha Allah le 23, muy samedi ji ñu jëm, incha Allah fii lay amee ci place Mamadou Diop. Ñu ngi ciy oo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo nga xamante ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay oo ci bés boobu. Képp koo nga xamante ni moo xam bépp tarixa bu mu manti doon mu nekk biir Yoff rek, ñëpp dinañ ci participer incha Allah. Bu ñëwee ñu àndandoo sagal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax amuñu lu yonent bi. Kon képp ku ñu kaay leen ñu àndandoo ñu tagg yonent bi, dañ ci sawar ñun ñuy tagg yonent bi. Kon bés baa ngoogu le 23 incha Allah, di samedi ji ñu jëm, fii ci place Mamadou Diop lañ koy defee. Ñi nga xamante ne nag ñooy acteurs yi nga xamante ne ñooy tagg yonent bi, ñoom ñooy ñëw toog fii ool seen i soppe, oo seen i am di jàmm ngir ñu ñëw ci bés boobu incha Allah le 23. Xam naa dama leen di bàyyi ñi nga xamante ne ñooy tagg yonent bi nekk fii ci biir Yoff, moo xam waa kër Seydina Limaamu, moo xam waa kër Seydil Hadji Malick la, moo xam waa kër Maam Borom Touba la, moo xam waa kër Seex na Seex Saad Bu la, moo xam waa kër Baye Niass la, képp kum ci manti doon rek dina ñëw fii taxaw, ñu oote ñëpp ñëw uy suñu ci bis boobu. Bu ñu paree ne ñi nga xamante ne rek ñoo ko jël tey jii combat bi porté ko, muy Seydina Issa Laye Samb, le premier magistrat de la commune de Yoff, ànd ko ñi mu ko séqal ñëpp, nga xamante ne ki mu ñu booleel mooy Adja Thiaw Sylla, nga xamante ni moom mooy septième adjoint, nga xamante ni moom lañ dénk liggéey boobu. Incha Allah tey moom mooy ñëw fi taxaw oo ñëpp ñu ñëw jàppale leen ci bés bii di guddi yonent bi. Kon dama leen di bàyyi ñi nga xamante ne ñooy tagg yonent bi, ñu ñëw oo askan wi yëpp, oo seen soppe.
Liridallahi walidi zahrai. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ku dégg woote wi xam ne woote jàmm la, woote salaam. Fa tabaarakallaahu, nu ñu ko daan defee rek chaque koor fii ci place bu Mamadou Diop. Fa tabaarakallaahu, ren nag maire bi fii ne fa tabaarakallaahu Yàlla teg mbir mi ci loxoom di Seydina Issa Laye Samb, ànd ko tàggkat yonent bi yëpp, tarixa yëpp. Ñun nag ñoo ngi woo ñëpp, Tiijaan, Murit, Laayeen, Xaadir, Ñeseen, képp ku naan ashadu an laa ilaha illallahu wa ashadu anna Muhammad rasulullahi, ñoo ngi lay woo ci guddik Seydina Muhammad gii. Nañ ko daan defee rek, teel a ñëw fa incha Allahu rabi. Bëgg nañ 23 heures pile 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 wala 22 heures sax fii fees del, ñu tagg Seydina Muhammad ci turu mag ñu baax ñëpp. Fa tabarakallahu, kilifa yëpp Yoof, góor ak jigéen, ñoo ngi leen di woo, borom ndombo tànk yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, fu waay nekk rek jàppal ni woote bi mooy sa invitation. Ñoo ngi woo ñëpp, wasalaam.
Muy baawaan si nongam yi du li caaxaan, seen kanam yi ne na ñey melax, danoo amee diine. Ku doon laaj ku amee diine yoon nen ba feeru fa jàmmalaay bàyyi laaya amee diine. Xiin waa ngi xiina fa penk taw jàmmalaay fa la yaaram ba feeñu waa saw am ngeen ngëneel gu rëy. Waa Yoof ak Ngor ak Wakaam danu am ñaari yoon nen te nangu nan ko. Ku doon laaj ku amee diine yoon nen ba feeru fa jàmmalaay bàyyi laaya amee diine.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangu sang yi Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam, Seydil Arabi wal Ajam, di ñaanal Baye Mouhamadul Muxtaar suñu xalifa, Yàlla bàyyi ko fi te may ko wér, ak mboolem xalifa généraux yëpp. Di ñaanal njabootu Seydina Limaamu, Yàlla bàyyi leen fi. Di leen woo ci bés bii nga xamante ni ñu ngi ci fas yéene ànd ak monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb, comme niñ ko daan defee at mu jot si ñi fi nekkoon. Yàlla dogal nag mu teg ko fi, ñu fas yéene ànd ak moom ci guddik nabi muy le 23 bii ñu dëgmal incha Allah rabbi. Ñu siy woo ñëpp, soppe yi, xarit yi, rawatina axlulaay waa kër Seydina Limaamu. Ñu fas yéene fee teewal axlulaay muy man ak Iba Gay Laay ak maam Ibra Laay. Ñu fas yéene représenté fii waa kër Seydina Limaamu, di woo waa Laayeen gépp, Murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi woo ñëpp ci bés bi daal incha Allahu rabbi.
Di ñaanal Baye Mouhamadul Muxtaar ibnu Seydina Mandione encore, Yàlla bàyyi ko fi te may ko wér, defal ko njabootu Seydina Limaamu gépp. Di ñaanal sama sëriñ Maam Mbay, Yàlla na ko Yàlla
Laqad azamat fi xalqi barakaatuhu, laxat baarat samsu duha mujizatuhu, barayinu la tunqadi wa ibatuhu, wa ayatuhu sabun wa amlo sabu. Mamadou Lamine jar naa way. Waaw, asalaamualeykum mbokki Yoff, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara e di baalu àq ñëpp, waaye di oote si bés bi nga xam ne Yoff gépp ñoo ko bokk, incha Allah, muy samedi bii ñëw. Ñu ngi oo waa Yoff gépp, rawatina kilifa yi, ñu ñëw wéttali ñu, ndax bés yonent bi la, rawatina rek waa Tongoor, quartier bi nga xam ne fa laa bàyyi ko. Maa ngi oo ñëpp, rawatina waa daayira bi. Ñu ngi ñaan ñëpp ñu ñëw wéttali ñu. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu si. Allahumma salli ala sayyidina.
Kenn du yonen wa tabxa bi lakal baxwaaw. Salaamun jàmm la, salaamun nuyoo la, salaamun ala man saala fii leli rabbo wa rakiba alal buraax jibrilu maawo e waay dana fata dale fa kaana xaaba xawsayni aw adna. Asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi ziar bu baax a baax, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di wax rek ni ñu ngi fàttali bés bi nga xamante ne nii moom la nabiyen yi am ak waa mairie Yoff, muy guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi def fii si rond-point Yoff bi, place Mamadou Diop. Di ci oo nag Yoff gépp, di ci oo képp kuy tàggatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba rawatina kilifa diine yëpp, ñu ngi leen ci oo bu baax a baax, di wax na rek ñu ngi leen xaar incha Allah, muy samedi incha Allah le 23 fii ci place Mamadou Diop. Ñu ngi oo ñëpp, barke Baye Laye Seydi, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum umma islamique bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu jullitu Sénégal yëpp, di nuyu jullitu Ndakaaru, di nuyu aussi jullitu waa Yoof yi. Li ñu fi dajale nag ci ndigalu monsieur le maire la. Ñi fi taxaw, c'est des conseillers municipaux. Loolu incha Allahu rabi, madame le maire Adji Aram dina ci ñëw léegi. La ñu fi dajale nag mooy samedi le 23 bii ñu jëm, le 23 avril, muy guddi yonent bi, muy guddi ahlu nabi yëpp ya nga xamante ni que muy laayeen bi, di xaadr bi, di tijaan bi, ñëpp a fi war a daje fii ci place bi ñu taxaw ci rond point bi, incha Allahu rabbi, samedi le 23 avril 2022 bi. Monsieur le maire nag moo ñuy yebal, Seydina Issa Laye Samb, mu ni nañ ñëw teewal ko fi, ndax bis bi def ko ñor, parce que nit la ka nga xamante ni que diine yëpp la fonk, surtout ba nga xamante ne que ca la bokk. Moo tax mu ne ñu ñun nañu ñëw taxaw fii wax ak waa Yoff, parce que moom la Yàlla def tey waa Yoff dénk ko seeni kàddu au niveau local. Mu ni nag bis boobu képp ka nga xamante ne que yaa ngi yewoo la ko dalee virage ba jàmmalaay, dale ko géej ba ci VDN bi, mu ngi woo ñëpp nañu ñëw taxaw, nañu ñëw gunge ahlu nabiyen yi fi nekk, ña nga xamante ni que dara ñoru leen lu dul tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nag képp ka nga xamante ni que kilifa nga, ngay acteur politique ak boo mënti far, nee na la wax dëgg fa Yàlla, bis boobu de bëggoon na nga nekk ci wetu ahlu nabi, même bu fekkente ni guddi googu rek lañ am ñoom ci biir Yoff. Donc loolu rek wax dëgg fa Yàlla la ñu tënkoon ciy wax, bëggoon ko jottali waa commune bi. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla aussi Yàlla nañu Yàlla may ñu teewee bis boobu ci jàmm ak salaam, lépp lañ ciy séntu aussi ba ñu mën ci am succès bu mag. Jërë ngeen jëf.
Wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci sangu sanga yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku gis suñu teewaay bii di nga war a xam li xew lan la. Li xew mooy lan? Guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu fekk maire sortant bii fi jóge doon ko organiser, suñu maire, suñu doom, suñu xarit di Seydina Issa Laye Samb, ne moom du wàññi day yokk, du wàññi day yokk. Ba tax ne bii ñu ngi woote, bàyyuñu kenn, ñu ngi oo Sénégal gépp, ñu ngi oo fépp fi jullit nekk naan asadu an laa ilaha illallah rek, ñu ngi lay oo si guddi gii. Bàyyiwuñu kenn biir Yoof, bàyyiwuñu kenn.
Bàyyiwuñu borom ndombi tànk yi, bàyyiwuñu ndey ji réew yi, bàyyiwuñu délégué yi, bàyyiwuñu fere yi, bàyyiwuñu kenn. Ñépp ñu ngi leen di oo si suñu bés bii. Politique guñu, dañuy woote te Yàlla rekk a tax, ndax Seydina Muhammad moom moom bés bi. Seydina Issa Laye Samb mooy meeru Yoff, loolu la Yàlla dogal, nee na tëdd na doon ndey ñépp. Ñu ngi oo ñépp si guddi gi. Incha Allah, le 23 fii si place Mamadou Diop moo waral suñu teewaay bi. Ñu ngi oo ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Ci sunu bés bi, monsieur le maire di ko jagleel ñu ko Seydina Issa Laye Samb. Ñu ngi woo ñépp nag ci bis guddi yaa Rasuulullaay ji sallallahu.
Maaleykum wa rahmatullah. Bokki Yoof, ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu àqati, di leen baal, di ñaan Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Ñu ngi leen woo ci bésu tey bii nga xamante ne yéen a ngi jàkkaarloog ñun. Seydina Issa, maire Yoff, woo leen ci le 23 bii ñëw, muy samedi bii ñëw, ci bésu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ci woo ñépp nag, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, ñu ngi woo ñépp. Képp ku gis lii mooy sa convocation, mooy sa invitation, na ñépp a ñëw teewe ka. Ñu ngi woo waa Tongoor, bëgguñu ngeen des, na Tongoor gépp a génn ñëw présenté wu, du leen mujje, daawu leen mujje, bu leen mujje. Ñu ngi woo waa Ndinaat, ñu ngi woo waa Daagu Daan, ñu ngi woo waa Ndëngaañ, waa Mbengeen, waa Ngapparu, waa Laayeen nag. Bés bi seen bésa, waaw, yéen a moom bés bi, ndax Seydina ko woote, kon yéen a fa war a jiitu. Ñu ngi woo Yoff gépp, Nord Foire, Cité Allé Diène, ñépp ñu ngi leen woo, ku lim juum. Woo nañ waa Ngor, woo nañ waa Wakaam, woo nañ waa Dakar yëpp si sunu bés bii, ndax bés bi ñor nañu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Ngor, waa Wakaam, waa Tànk yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen woo si sunu bés bii nga xamante ne mooy guddi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene koo def samedi bii ñëw, incha Allah, fii si Yoff. Ku gis taxawaay bi rek xam ne conseil municipal bi yëpp ñoo fi nekk taxaw fi, ànd ak sunu maire Seydina Issa Laye Samb di pour jëmmal sunu bés boobu di samedi bii ñëw. Ñu ngi si yoo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, woo nañu ñëpp. Képp koo xamante ne rek muy wuyoo ci ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo si sunu bés boobu.
Asalaamaaleykum.
Fa tubaarkalla, macha Allah, di leen sant yéen ñëpp.
Asalaamaaleykum waa Ndakaaru, asalaamaaleykum waa Sénégal ak li ko wër yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen sant, di leen baalu àq si weeru koor wi ñu nekk nii, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Dafa am nag loo xam ne tey moo ñu fi dajale, muy événement boo xam ne da daan xew fii si Yoff. Le maire sortant daan ko organiser, ànd si ak nabien yi. Bi mu jotee aussi si waxtu wi, nabien yi aussi ne wat dañu bëggaat ànd ak, comme léegi monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb mooy maire bi, ñu ànd ak moom organiser ko. Bi ñu waxtaanee dañu jàpp samedi le 23 avril bi, mise en place bi à 22 heures. Ñu ngi si woo ñëpp nag, ñu teel a ñëw. Fii la ñu koy defee si place bi ñu taxaw, muy place Mamadou Diop. Di si ñaan Yàlla kii nga xam ne mooy le parrain, muy parrain bu mag bi, muy monsieur l'ambassadeur de la Palestine. Moom le maire choisir, ñu tàmm ko comme ñu def ko parrain si suñu bés bii. Di bés boo xamante ni dañ siy woo nabien yëpp. Buñ ne nabien, ne Tijaan, ni Murit, ni Laayeen, ni Xaadir, ni Ñaseen, képp koo xamante ne rek day tàgg yonente bi, ñu ngi la siy woo. Événement bi nag di événement boo xamante ne waa Yoff ñoo ko moom. Da di loo xamante ne guddi sant Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp loo xamante ne bokk si, duñ ko si boole, muy politique, muy leneen lu mu doon. Monsieur le maire nag di si ñaan waa Yoff gépp, comme seen bés la, bésu waa Yoff la, ñu teel a génn daje fii à 22 heures, incha Allah, daje fi sant Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñaan lépp loo xamante ne dañ ko fiy ñaan di ko fi wax, Yàlla def ko si jàmm si Yoff, def ko fi salaam, def ko sutura, barke, mu Yoff jëm sa kanam. Mu di si oon képp koo xamante ne autorité religieuse nga wala coutumière, culturelle, ba si étudiant bi, ba si bàjjeni gox yi, képp ku nekk Yoff, monsieur le maire ne dinañ la fekk ba fi nga nekk, jox la sa carton d'invitation, nga xam ne yow bés bi yaa ko moom. Képp koo xam ne yaa ngi dëkk biir Yoff, commencé ko si Jàmmalaay ba Terme Nord ba Virage, ñu ngi woo ñëpp, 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 di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi ñaanaat, comme ni ma ko waxee, Yàlla def ko, sotti ko barke si Yoff ak Sénégal li ko wër yëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Illallah, La ilaha illallah. Te Yàlla amul benn buur budul moom, moonu saka, Yàlla moonu moom. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Asalaamaaleykum, maa ngi siyaar mbokki taalibe yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko saaku seen it, di wax maanaam ñu waajal festival bi, incha Allahu rabbi, ñu def ko suñu yëf te xam ne lépp yëf la daal. Ñu ngi si woo ñëpp, di si oo Cheikh Mansour Diouf mu sëñ Fall mu sëñ Sohaybu, di si oo waa Yoff gépp, képp koo xamante ne soppe Elimane nga. Ñu ngi siyaar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Yal na Yàlla def jàmm.
Mbokk yi, bés baa ngoogu le 23 incha Allah avril, fii ci place Mamadou Diop, guddi Seydina Mohamed, nga xam te ne ñiy tagg yonent bi yëpp nekk ci biir Yoff ñoo koy organiser, ànd ceeg mairie bu Yoff ki nga xamante tey moom la Yàlla teg ci bopp ba, muy Seydina Issa Laye Samb. Ñu ciy invité ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu leen di wax ren suñu parrain d'honneur bi ren ji mu ngi nekk ki nga xamante ne mooy ambassadeur Palestine, nga xamante ne tey mënuñ ko jël dara jaale bés bi, waaye ñu ngi oo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante ni yaa ngi biir Yoff rek, moo xam borom ndomba tànk nga, moo xam administration nga bokk, képp koo xamante ni yaa ngi biir Yoff rek, ñu ngi lay oo ci bés boobu, bàyyiwuñu kenn. Délégué de quartier yi, imam yi, chef de quartier yi, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante ni yaa ngi biir Yoff rek, ñu ngi lay oo ci bés boobu xamante ne le 23 lañ koy amal fii ci place Mamadou Diop à partir de 22 heures. Di ci oo ministre maire Abdoulaye Diouf Sarr ak ñi mu àndal ñëpp, nga xamante ne bis bii, ni ma ko waxee ci bi may ubbi, moo ko daan organiser, daan ci def alalam, di ci def léppam. Ñun ñu ngi koy oo, ñi tàggante bi ñu ngi koy oo ci bés bi, di ko ci darajaal, di ko wax ni ko na ñëw ci bés bi la bokk. Ñun ñoo bokk Yoff, mënuñu ko séddoo, ñu yëkkateendoo di tegandoo. Lu dul jàmm, jàmm ko gën, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Lu dul ànd, ànd ko gën, Yàlla nañu Yàlla defal ñuy ànd. Mbokk yi, bés baa ngoog samedi incha Allah fii ci place Mamadou Diop à partir de 22 heures, bu ko kenn rate incha Allah, ñu ñëw ñu fas yéene joobee sang ba ca Medina, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.